Gaay nuyoo bi dama ko jël teg ko ci loxo laat sëñ Moussa, képp ku may jàppale rek, muy Moussa le maire Ndiaga Niang, maa ngi lay woo ci combat bi. Combat bi boo bëggee dégg dama faa teg jeexal, dama ko préparé ba mu des 14 jours. Ñëw ma ne ma làmb ji amatul. Li lay war a suuli làmb ji, maa ngi la ci woo nga ñëw ak doole. Woo ma la sax nga ñëwantu ndànk, nga ñëw ak doole laa bëgg, ndax man doomu caare laa. Su ma amee ndam yóbbu ma ko fenn furul caare yi, lu mu guddi guddi caare lay fanaan si. Sëñ Moussa, yaa ngi jàpp samay combat bu baax, mais bëgg naa nga gën cee takk rip. Ay ñoom Issa Laye, waa Orisi, waa caare gi, sama waa koñ, bàyyi ma kenn. Ku ma limu rek xamal damaa juum, waaw.
Nga commencé nag def carrière ci bëre dóor bi. Sa combat yu njëkk yi ñu gis xadar da ngay ñëw rek ne tey ñu jóge fa. Ban moment nga sentir ne yow war ngaa ma doon champion ci sa biir combat boo xam ne inspiré na la ba nga xalaat ne man mi war naa doon champion?
Mooy sama deuxième combat arène, ma bëre parcelle. Dama bëre ullu taaya malam odaar, sama premier combat. Ñu jox ma combat bi, indi avance bi, xaw ma ullu taaya, dama koy dégg rek. Dama seetaan combat moo Samba Ndereng, Samba Ndereng mu dóor Samba Ndereng mu daanu, mu tiim ma njool ci kaw. Ñu ni ma combat boobu bëgg naa bëre, maa ngi nekk xale, ñi ma doon nekkal ñëpp bi ñu indi avance bi igri ba, ñu ni kii warul jël combat bi ndax xale la, du yoon ñu ko fi bàyyi di jox ma ñu combat. Ñu toog woote réunion igri bi, ñun du yoon ma jël, man leen nag combat bi man maa ko jël te samay waajur nangu nañ ma jël ko. Ku ma ci ñaan la ma ñaan mu am ndam, ku dem nag yow la, ku demul yow la. Combat bi jot, ñoom ñëpp kenn nanguwul dem, ma ànd ak sama xarit yi la àndal. Jour boobu sama xarit la àndal ak sama ñaar rakk, ñu dem ba melam odaar bis lañ jël jour boobu. Daa demee odaar, ñu dem bëre, mu dóor ma dóor yi metti, mais maa ko mujj daan. Dóor yi metti la ma dóor, ma xëy mënuma sa sëlmu man, mais dama ko nax daan, dama ko wër ndomb rek buddi dóor suuf. Ma ñëwaat sama deuxième combat parcelle, Kanji moo ko tegoon, man ak Tonnerre 2 bu dëkk Yëmbal. Ñu ñëwaat waxaat même chose, du yoon ki ñëw fekk ñu fi di bëre suñ kaw. Man la yéen dafa mel nangu leen ndogalu Yàlla suñu borom. Yaa ngi dégg, gis nga njiit Yàlla moo koy def.
Wallaay dëgg la.
Man caare fii xëccoo ma fi te defii xëccoo ma fi dara.
Non, boo demee
Rërëg man leen rërëg maa ko mag fuuf.
Doguma la, mais boo demee ca marché ba, da ngay gis ku ne ci digg xolu marché ba, am ñu ne ci bunt bi, mais bala ngeen a jaay mu jeexal, même bu ngeen ko dàqee marchandise.
Dëgg la.
Parce que Yàlla mooy jaay.
Noonu la demee.
Dogal bi sunu borom a ko yor.
Dëgg la.
Yàlla lu ko soob ci jaamam rek lay def, waaw.
Loolu ba léegi dama ciy wax ay nit. Da nga ñàkk fayda. Yoon man leen gis ngeen Reug Reug li mu am Yàlla moo ko may. Njiit Yàlla gi nga tëdd fii kenn du ko xëccoo. Yaay def li tax suñu borom teg la fa.
Gëm la.
Man maa ngi ci ginnaaw Reug Reug.
Waa, mais Reug Reug sax doguma la, mais sa diggante Reug Reug ak Siteu, ànd bu sincère ngeen ànd, ànd sincère weesuwul jàppalante.
Dama père loolu ma loolu ñaa ñooñu nga wax noonu. Sama diggante Reug Reug ak Siteu xajal ma ci doomu aadama. Ndax man saaxaluma kenn ku muy àndal, ni kenn du ko saaxal ko muy àndal. Ànd Yàlla moo koy def, si Yàlla moo koy dogal. Ñi man ànd rek ay ànd, ñi mënul ànd duñu mës a ànd.
Parce que dama gis, waxuma sax dem di entraîner ji, mais ci wàllu mystique, mbër waaj oto bi mu dugg jël la teg la ci yor ay gàllaajam di dem. Parce que da nga bokk ak ne écurie sax, entraînement rek ngeen yem wala stade, mais du la doo jege. Ma gis ñoom même keroog ñu ngeem bu du génn, keroog lañ la gën a wóolu ci seen wet.
Dëgg la.
Kon moo lay wane ànd boobu ku ciy wax luy yàq rek da ngaa xamul.
Lu wér.
Waaw, parce que yow gis nañ fu la ci neex ngay entraîner. Sa relation quoi écurie Lamsar ba nga ñëw fa di entraîner, waaw.
Sens interdit. Siteu su ma neexee damay dem këram, néeg bi muy tëdd. Fa laay fanaan ba keroog heure ma combien de jours, lu ma tant de jours. Ma dem ñibbi. Aw ma sens interdit. Su ma ñëwee salaamaaleykum, ma dugg naa ci kër gi, def lu ma neex, dem sama yoon. Reug Reug seen kër noonu, aw ma sens interdit. Gi nga nit fam la yem rek nga koy yem. Ñooñu dañ maa ubbil seen kanam. Bëgg ma te Yàlla tax, man te ma bëgg leen. Nañ ma wóoloo nu ko raw laa leen wóoloo. Nëbb ma leen sama dara. Lamsaar boo gisee ma fay entraîné, man dama xam ne Lamsaar père ak caaray benn la, ndax ñoom fii la nekkoon. Nit boo nekkee fi nga nekk ba sa waa gox soxla la ngay ñibbi. Dañoo dem ba ci biir seen gox soxla leen. Mais diggante Lamsaar ak caar la ñoo xam ne àdduna du yàgg ba ngeen bëree.
Non, caaro yi jur Lamsaar.
Waaw.
Caaro yi moo jur Lamsaar.
Ñoo xam ne àdduna du yàgg ba ngeen bëree. Kon dafa war rafet. Man xaw ma ko ne, mais man sama diggante ñoom day rafet ba keroog may dee.
Dama lay dolli dara sax, xam nga Siteu dafa ñëw ne ma dañu bëgg Coly Faye ak ñoom Ablaye bu leen ne ñu ñëw di entraîner Lamsaar. Ma ne ko non, loolu jarul ñaan. Ba mu demee wax ko Ali Diop, père Ali, grand Ali Diop, même chose la ko wax, ne ko non, Coly Faye suñu doom la. Amul sens interdit, heure bu leen neexee ñëw entraîner. Loolu moom da ngaa baax rek ak muy sa xarit. Mu ne non, damaa sañ bu ma sañoon fu ma gestoo gis ko, ndax loolu dafa am solo. Rëg-rëg it noonu.
Fu ko neex lay entraîner, yéen benn ngeen. Man maa ko wax naa ak moom, wax ak staff bu muy àndal, ne leen li ci des mooy toj na bëre simple bi, mais na mobiliser. Ndax loolu mooy tax nga am yenn cachet yi. Mais gis nga dernière sortie am diggam ak Gris 2, mbooloo mi mu indi. Mais caara yi dañoo tàmmoon même boo leen may ay tiset ñu sol ko ne ci waañ wi. Soo daanee ñu teeru la ci tëli bi. Boo gisee ma dal ci yow, boo gisee même yow boo daanoo promoteur dañ lay xëccoo, ndax gis nañu mbooloo lay topp. Liggéey boobu nag ñu lay ñaan nga gën koo yaatal, ndax donte ñoom say xarit lañ, mais non li nga am ba wane sa bopp, yow yaa wane fula jooju ci géew bi, ba boo jógee nit ñi jóg, nga daana nga daanu yëpp promoteur yi dañ lay xëccoo.
Dëgg la.
Waaw, mais nga commencé di wane sa bopp, léegi nga am combat yu mag, dañ naan da nga ko war a ñàkk, nga ñëw gañe ko facilement. Am combat yoo xam ne dañuy wax yaa man, nga ñëw ñàkk ko ci sa xeeb wala fugg bu metti. Loolu lan la def ci yow?
Non, combat yi ma ñàkk yëpp per sama combat Gamou Gueye moo ci gën a metti.
Waaw.
Ñàkk naa ay combat. Xam nga ma tax li ma bëri loo. Ni kenn du ko bàyyi loo maninam. Ndax man ma préparé sama combat ay mois, ñëw toog ñu ne ma bul xeex lu am ñun la. Moom la boo ko waxee mbër rey nga ko.
Loolu erreur la.
Léegi tey jii su ma ñëwoon xeex daanu si, danaa dafa dëgër bopp. Mais ñi ma waxoon loolu ba ma xeexee daanu, ba ma ñëwee xeexuma daanu. Gaa mu koy te arbitre bi si ma ne ma njëkk nañoo jàppante ma takk ko. Foofu ba léegi li tax arbitre bi àtte sama dama jaaxal. Léegi bi ñëwee dama jël coup nag, dama dóor coup bu dal. Te man rus naa daw. Ma taxaw risqué bi ma dóoree coup bi gisatuma. Après foofu dama laamatu rek songu. Si la sentir ma toog.
Est-ce que loolu jaadu na?
Non, jaaduwul. Gisoo sama dernier combat man nag naan defal bu ma jàppee foo xam ne baaxul damay génn. Yaa ngi dégg? Bu ma bàyyee man bu ma bàyyee sama xel.
Ah, li naan Mais conseil waxal waaw.
sama morom mënuma. Waaw, non, waaw laay wax.
Parce que yéen léeg-léeg ngeen li nga xamul mooy léeg-léeg ngeen sagal entraîneur.
Ndax tey su ma demoon
Parce que léeg-léeg entraîneur def la def loola lii, nga def leneen daan ba pare sagal entraîneur bi ne moo ma ko conseillé. Léeg-léeg yow miy compétir yaay seet lu dal sa xel, di def lu wóor nag. Day am combat yoo xam ne warula koo ñàkk, gagné rek nga war a def. Su boobaa léeg-léeg xalaatu entraîneur bi da nga koy teggi te ko.
Te boobu ñëpp dañoo dëggal sama noppi, da ngaa dëgër bopp, da ngaa dëgër bopp. Kon su ma ñëwoon def leneen rek daanu si, da naan dëgër bopp yi dafa gën a sax. Mais ba ma daanoo ñoom amuñu leen lu ñu wax. Kenn waxuma ba tey ji, kenn critiqué ma si, ndax xam na ne ñoom ñoo ma bëri leen loolu. Moo tax sama dernier combat ma nag naan dafa dama leen bàyyi ba ñu toog. Ba ñu suba la combat, ñoom ñëpp ñu toog. Di réunion nu ñu war a demee laa ma ñëw di leen suba li ma leen ñaan mooy combat bi passé daf loo ngeen ma ñàkk. Combat li ma leen ñaan li laa war a sul maa entraîné, maa jël combat bi. Taxaw leen si lamb yéen ñëpp, ma kenn conseil. Kenn waxul ak man moo dem làmb ji ba ñëw, te ma demee dama ko bëri normal daan ko.
Waa ndaxte naan it xale bu dëgër la, xale bu jafee daan la di compétir, même bëre simple yi daf ci sori. Mais nga am combat waaj ba sori sa digganteeg général, muy combat boo xam ne ñu bëri dañ ne du yomb, yow nga ne bëggoo lu yomb. Préparation bi dellusiwaat ci.
Non, làmb ji préparation bi nga père, am na combat yoo xam ni kenn du la wax demal entraîné yi. Mbër am na combat yoo xam ne boo ko naan demal entraîné ji rek yàq sa gémmiñ la. Te doful xam ne la koy xaar. Man combat xam naa li may xaar, ndax général maximum rarement lay bëri combat 5 minutes, 10 minutes jëm kaw. Mais nag maa ngi liggéey lu bëri 30 minutes. Maa ngi ci liggéey liggéey yu métti di ko préparer, lu mu indi rek fekk ko si. Li ma doon liggéey avant combat dernier combat passé bi yàqu, maa ngi liggéey lu ko raw instant bi nii. Waaw, maa ngi liggéey matin soir.
Nga ne ci préparation ba combat bi waratul sori, ñu woo la ne la combat bi amatul, nan ngeen dundee loolu moment boobu?
Non, metti na trop. Fu ne la ma nit di woowee, mais loo ci man, nguur moo ëpp ñëpp doole. Nguur bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Nguur bu soxlaa ñëpp ay ñàkk, mais mënuñu ci dara. Dañoo toog, metti na nag, bi seet naa ko ay fan. Toog naa presque un mois entraînement bi combat bi yàqoo tak. Mais après man qualifié bi gi ma lay wax sànq, Modou Faye moom fekk suuf ma toog, mu ne ma yow lan la? Ma ne ko enjeu naka? Mu ne ma loo tere entraîné nga bàyyi ko fan yi? Ma ne ko combat bi. Mu ne ma yow est-ce que yow nit nga? Man ko si nag. Mu ne ma yow ngay xale bu ndaw, combat bi yàqu, ah ñëw la nekk continuer nekk si entraînement. Cour foofu yëpp si kër gi laa ko entraîné man ak moom.
Mais boobu nag da ngaa xaw a xëy na moment bi nga xalaatoon tàggoo combat bi dem witi leneen. Mais man daje nañ fi, ma ne la nekk ci.
Waaw.
Parce que su ma juumul, yéen ñi seen combat yàqoon yéenay njëkk am date.
Waaw, ba nga ma
Te jaaduwul ñu naan nga naan pareegu ma loo xam ne da nga koy bëree. Kon nekk ci loolu rek mooy li war a mën a ne. Mais ñu ñëw jëlaatal date nga ne parewuma woon te ne sous contrat, loolu du xam-xam.
Saa moom xam laa ko waxoon. Combat bi su ma soñoon tëgg novembre. Ndax damaa pare. Su ma soñoon combat bi laaj ko laa ko wax. Dama ne ko saa, mu ne ma ah, ma ne combat bi su ma soñoon tëgg novembre ñu bëre, ma gaaw wuti beneen combat.
Loolu laa ko wax, man ma yow wóolu nga sa bopp, dama ne damaa pare, damaa xam sama bopp moo tax. Damay liggéey du metti saal, jóge saal, su ma ñëwee nelaw ba 4 heures, dem diin, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ay 20 heures ma soog a ñibbisi.
Mais contact yi, est-ce que yéen a ngi ci contact yi?
Waaw, ñu ngi contact, waaw. Waaw, ñu ngi contact. Ñun ay Mama Lamine, Siteu, ay Gaskel. Ñun ñëpp ñu ngi àndi contact, contact yi metti, waaw.